Nuux, suñu borom daf ko yónni pour benn mission bu précis. Lan moo xew? Mooy dafa am ci njabootu Aadama ñoo xam ne dañoo nekkoon ci suufu Irak, suufu Irak, nekk fa di bokkaale Yàlla. Lan moo tax ñu bokkaale Yàlla? Dafa am ay nit ñu baax ñi ñuy wax Wadda, Suwa, Yaxuus, Yaxuuq, Nasr, nekkoon nit ñu baax, bokk ci njaboot suñu maam Aadama, di jaamu Yàlla ba jóge fi. Iblis ñëw ci melokaanu nit, ñëw ci génération bi nga xam ni ñoo suul ñooña. Mu ñu ne leen: yéen nit ñu baax ñi fi nekkoon di Wadda, Suwa, Yaxuus, Yaxuuq ak Nasr, da ngeen leen a nar a fàtte nii comme ça? Du ngeen defar ay statue sax ngeen leen di fàttaliku? Ñu ne ah, loolu rafet la. Defar ay statue, indi ko ci place publique gu dëkk bi, bàyyi ko fa di leen ko xoole. Génération boobu dem. Comme Iblis, kéemtaan yi ko Yàlla defal mooy nekkul ku éternel, mais gudd na fan, dafa gudd fan. Koo xam ne da nga fee nekkoon ak suñu maam Aadama, yonent yëpp jaar fi, nga nekk ak ñoom, yonent yëpp dem, peuple bu ñëw nga nekk ak moom ba ilaa yawmi diin. Lan moo tax? Dafa ko waxoon ne arini ilaa yawmi yubasuun, qaala innaka minal munzarin, bàyyi ma fi ba ngay dekkal jaami. Mu ne ko may naa la ko. Moo tax nit ñi di borom xam-xam yi di wax ni, Alqaadi Iyaad ak Xasan al Basri di wax ni Yàlla nangu na ñaanu Iblis. Kon yow bul bona bona bon ba nga jàpp ne yées ngaa yées ba Yàlla mënta nangu sa ñaan. Iblis, Yàlla nangu na ñaanam. Yàlla bàyyi ma fi ba keroog aduna yi tukki, mu ne ko may naa la ko. Kon Yàlla nangu na ñaanu Iblis. Iblis ku ko gën a bon am na, ku gën a yées Iblis am na. Léegi yow kon bul toll ci benn état ba jàpp ne man damaa bon ba Yàlla du nangu sama ñaan. Mënta nekk. Loo bon bon bon, jàppal ne Iblis moo la gën a bon. Yàlla nangu na ñaanam, bàyyi ma fi ba keroog ngay dekkal jaami, mu ne ko may naa la ko. Léegi Iblis, génération boobu dem, comme moom day gudd fan, mu ñëw ci benn deuxième génération bi ne leen: yéen ñu ñàkk fayda ngeen. Yéen seen maam yeeg seen baay yi dañ fee nekkoon, suñu amee problème dañuy ñëw ci kii nga xam ne ku saint la, ku sell la, nit ku sell la, ku sacré la, muy Wadda wala ñëw ci Suwa wala Yaxuus wala kenn ci gaa yi, ñaan ko soxla. Bu ko ñaanee soxla, Yàlla fajal leen soxla yi, parce que ñii nit ñu baax lañ. Boo tuddee seen tur, ñaan ci, Yàlla defal la affaire yi, Yàlla baaxal mbir yi, sottal ko. Gis nga loolu, xalaatin boobu, idéologie boobu, esprit boobu ba léegi moo fi nekk. Moo nit ku baax moom li mu liggéey, au lieu ñu jàpp ne boppam la liggéeyal, mais dañ jàpp dafa liggéeyal communauté bi. Jàpp ne aussi mën ngaa ñëw jaar ci moom, Yàlla sottal say mbir. Te loolu mooy li Yàlla dàq. Yéeféeru Màkka yi, bi yonent bi ñëwee ne leen benn Yàlla moo am, moom lañ war a jaamu, dañ ne ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab. Ñun on a 360 idoles ci Kaaba gi. Yàlla bii mooy joxe wërsëg, bii mooy guddal fan, bii jigéen ju bëgg a am jëkkër, bii commerçant bëgg sa affaire dox, kii ku bëgg a ubbeeku. Yàlla bu nekk am na spécialité am. 360 idoles yi ñu leen di jaamu, Yàlla yooyu mënuñoo régler suñu problème. Mu ñëw nañu benn Yàlla ngeen war a jaamu. Ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab. Nee na benn Yàllaa fi nekk, lii lu yéeme la. Alayhi salaatu wasalaam xeex ci loolu ba jóge fi, ba ni mu taxawalee, ni mu sampee tawxiid, dindi fi bokkaale. Ci fatxu Màkk mu ñëw daaneel 360 idoles yi, dindi leen ñoom ñëpp, parce que loo xam ne yaa ko defar mënu laa jëriñ, mënu laa lor. Lan moo xew? Ñooñu ne ah, Iblis li mu wax dëgg la. Ñu commencé nag ñëw, au lieu que ñuy ñaan Yàlla, ñuy ñaan statue yi. Yàlla yónni Noox pour mu ñëw corriger bokkaale boobu, njuumte boobu. Mooy première bàkkaar ci bokkaale bi am. Bu dee bàkkaar bi njëkk am mooy bàkkaaru suñu maam Aadama, kooku ci àjjana la, mook Xawa lekk ci garab gi. Deuxième bàkkaar bi mooy bàkkaaru Qaabil bi rey frère am Xaabil, rey ko ngir problème mu fiir ak problème mu soxor ak iñaan. Troisième bàkkaar bi mooy bàkkaaru bokkaale. Yàlla yónni yonent Yàlla Nuux pour mu ñëw def correction bi. Nuux nekk fi 950 ans pour jéem a corriger problème boobu, mënu ko corriger. Lu tax? Mooy Nuux day dund ak génération, génération bu balaa ngay dem da ngay dénk sa njaboot ne leen Nuux bu leen ko topp, bu leen ko gëm. Comme ni ko Alimaamul Baghawi nettalee, nee na da ngay gis xale boo xam day téye pa waajur boo xam day téye ci doomam, ñëw ba ci Nuux, parce que Nuux dafa tàmbali woote rek, Yàlla ne ko yettal gaal. Fasna'ul fulka la ko Yàlla wax, yettal gaal. Nuux di yett gaal. Gaa ñi xam ne Nuux dëkk bi mu nekkoon ca Irak, muy nooru Irak, Mosul, dëkk gi amul ndox, amul dex, amul fleuve, amul géej, amul océan, amul dara. Ñu ne ko Nuux, yow sa gaal gi ngay defar fan lay daw ba pare? Nuux ne leen sama yoon nekku ci, Yàlla ma wax naa defar gaal, su paree dina ko dox, dina dox gaal gi fu mu daw. Nuux di defar gaalam, ku ko romb di ko saboté. Léegi da ngay gis vieux bu téye ci loxo doomam, ñëw ba ci Nuux fi muy defaree gaal gi, fi muy toog ci taatu garab gi, ne ko doom, bi ma amee âge bi, bi ma amee âge bi nga am yow, sama papa daf maa téye, ñëw ne ma naa moytu góor gi, naa ko éviter, te man maa ngi magal di dem, moom mi ngi continuer dund, yow tamit éviter ma ko. Ñu koy transmettre ante génération par génération. Nuux bi mu sonnee, mu xam ne ñii duñu gëm, mu ne rabbi, yow sama borom, inni daawtu qawmi laylan wa nahaara, woo naa leen guddi, woo leen bëccëg, amul heure bu ma wootewul, woo naa leen par groupe, gis naa leen ci pet, nit par nit, fëgg naa buntu kër yi, lu ne def naa ko, waaye ñoom parewuñ pour gëm. Yemuñu fa, dañoo dem ba bëggatuñ maa gis.
Su ma leen di woo, lan la ñuy def? Mooy jaalu asaabiahum fi adanihim, dañuy jël seen i baaraam dugal ko seen nopp, ne bëgguñu maa déglu. Xam nga loolu mooy moquerie ak sabotage. Wastaxshaw siyaabahum, dañuy jël seen yére muur ko seen kanam, bëgguñu maa gis. Wa asarru wastakbaru istikbaara. Continué ci loolu nag, ànd ko benn orgueil, pare wuñ pour gëm. Ah, loolu doy na waar. Nuux bi mu sonnee ci jeexintalu saar wi, lan la def? Dane: rabbi laa tazar alal ardi min al kafirina dayyaara. Yàlla, bul bàyyeeti yéeféer buy dox ci kaw suuf si. Lan moo tax? Innaka in tazarhum yudillu ibadak. Soo leen fi bàyyee, dañuy sànk ci sa jaam yi, parce que ñoom, au lieu que ñu weddi dem, mais lan la ñuy def? Dañuy influencer xale yi avant ñuy dem. Yudillu ibadak te wala yalidu illa fajiran kafaara, te duñ jur lu dul ku bon, parce que ñoom dañoo bon, mais dañuy transformer seen doom yi, defal leen lavage de cerveau, laver seen mémoire ba duñ gëm. Su fekkoon ñoom gëmuñu dem bàyyi xale yi, amaane xale yi gëm, mais dañu leen di laver, ne leen: man sama papa dafa maa waxoon bul gëm, maa ngi magal, waajaa ngi fi, góor gaa ngi fi, te yow di nga magal bàyyi ko fi, kon yow it bul gëm, te sa doom na nga ko dénk loolu. Yàlla, lan moo xew? Borom bi ne asamaan ubbeekul, ndox mi ubbeeku, li tiim dëkk bi kese, suuf si tolloog dëkk bi, ndox mi ne ci sa biir na génn, ñaari ndox yi daje. Yàlla mu ne fa qudiyal amru, ah, mbir ma nag daa di sotti. Mooy lan? Mooy suuf mi ngi génnee ndox, asamaan ngi génnee ndox, ñaari ndox yaa ngi daje. Léegi Nuux, jëlal ñi la gëm ñu dugg ci gaal gi, mais être yi benn bu nekk jëlal pair beeg impair bi, maanaam jëlal ñaar nga boole leen ñu dugg, parce que loolu mooy doon continuité monde bi. Yàlla alag waa aduna yëpp ba mu des Nuux ak ñi nekkoon ci gaal gi. Loolu moo tax Nuux nekkaat après Adam mu nekk bàyyi nit ñi. Mais Ibrahim, Yàlla ko tuddee suñu baay, millata abikum Ibrahim, topp leen yoonu seen baay Ibrahim. Kon Nuux suñu baay la, Adama suñu baay la, Nuux suñu baay, mais Ibrahim suñu baay. Ni ñuy wax Wadda, Suwa, Yaxuus, Yaxuuq, Nasr, nekkoon nit ñu baax, bokk ci njaboot suñu maam Adama, di jaamu Yàlla ba jóge fi. Iblis ñëw ci melokaanu nit, ñëw ci génération bi nga xam ni ñoo suul ñooña, mu ñu ne leen: yéen nit ñu baax ñi fi nekkoon di Wadda, Suwa, Yaxuus, Yaxuuq ak Nasr, da ngeen leen a nar a fàtte nii comme ça, du ngeen defar ay statue sax ngeen leen di fàttaliku? Ñu ne ah, loolu rafet la, defar ay statue indi ko ci place publique gu dëkk bi, bàyyi ko fa di leen ko xoole. Génération boobu dem, comme Iblis kéemtaan yi ko Yàlla defal mooy nekkul ku éternel, mais gudd na fan, dafa gudd fan. Koo xam ne da nga fee nekkoon ak suñu maam Aadama, yonent yëpp jaar fi nga nekk ak ñoom, yonent yëpp dem, peuple bu ñëw nga nekk ak moom ba ilaa yawmi diin. Lan moo tax? Dafa ko waxoon ne arini ilaa yawmi yubaasuun, qaala innaka minal munzarin, bàyyi ma fi ba ngay dekkal jaami, mu ne ko may naa la ko. Moo tax nit ñi di borom xam-xam yi di wax ni, Alqaadi Iyaad ak Xasan al Basri di wax ni Yàlla nangu na ñaanu Iblis. Kon yow bul bona bona bon ba nga jàpp ne yées ngaa yées ba Yàlla mënta nangu sa ñaan. Iblis, Yàlla nangu na ñaanam, Yàlla bàyyi ma fi ba keroog aduna yi tukki, mu ne ko may naa la ko. Kon Yàlla nangu na ñaanu Iblis. Iblis ku ko gën a bon am na, ku gën a yées Iblis am na. Léegi yow kon bul toll ci benn état ba jàpp ne man damaa bon ba Yàlla du nangu sama ñaan, mënta nekk. Loo bon bon bon, jàppal ne Iblis moo la gën a bon, Yàlla nangu na ñaanam, bàyyi ma fi ba keroog ngay dekkal jaami, mu ne ko may naa la ko. Léegi Iblis, génération boobu dem, comme moom day gudd fan, mu ñëw ci benn deuxième génération bi ne leen: yéen ñu ñàkk fayda ngeen, yéen seen maam yeeg seen baay yi dañ fee nekkoon, suñu amee problème dañuy ñëw ci kii nga xam ne ku saint la, ku sell la, nit ku sell la, ku sacré la, muy Wadda wala ñëw ci Suwa wala Yaxuus wala kenn ci gaa yi, ñaan ko soxla. Bu ko ñaanee soxla, Yàlla fajal leen soxla yi, parce que ñii nit ñu baax lañ. Boo tuddee seen tur ñaan ci, Yàlla defal la affaire yi, Yàlla baaxal mbir yi, sottal ko. Gis nga loolu, xalaatin boobu, idéologie boobu, esprit boobu ba léegi moo fi nekk. Moo nit ku baax moom li mu liggéey, au lieu ñu jàpp ne boppam la liggéeyal, mais dañ jàpp dafa liggéeyal communauté bi, jàpp ne aussi mën ngaa ñëw jaar ci moom, Yàlla sottal say mbir. Te loolu mooy li Yàlla dàq. Yéeféeru Màkka yi, bi yonent bi ñëwee ne leen benn Yàlla moo am, moom lañ war a jaamu, dañ ne ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab. Ñun on a 360 idole ci Kaaba gi. Yàlla bii mooy joxe wërsëg, bii mooy guddal fan, bii jigéen ju bëgg a am jëkkër, bii commerçant bëgg sa affaire dox, kii ku bëgg a ubbeeku. Yàlla bu nekk am na spécialité am. 360 idoles yi ñu leen di jaamu, Yàlla yooyu mënuñoo régler suñu problème. Mu ñëw nañu benn Yàlla ngeen war a jaamu. Ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab. Nee na benn Yàllaa fi nekk, lii lu yéeme la. Alayhi salaatu wasalaam xeex ci loolu ba jóge fi, ba ni mu taxawalee, ni mu sampee tawxiid, dindi fi bokkaale. Ci fatxu Màkk mu ñëw daaneel 360 idoles yi, dindi leen ñoom ñëpp, parce que loo xam ne yaa ko defar mënu laa jëriñ, mënu laa lor. Lan moo xew? Ñooñu ne ah, Iblis li mu wax dëgg la. Ñu commencé nag ñëw, au lieu que ñuy ñaan Yàlla, ñuy ñaan statue yi. Yàlla yónni Noox pour mu ñëw corriger bokkaale boobu, njuumte boobu mooy première bàkkaar ci bokkaale bi am.
Bu dee bàkkaar bi njëkk am mooy bàkkaaru suñu maam Aadama, kooku ci àjjana la, mook Xawa lekk ci garab gi. Deuxième bàkkaar bi mooy bàkkaaru Qaabil bi rey frère am Xaabil, rey ko ngir problème mu fiir ak problème mu soxor ak iñaan. Troisième bàkkaar bi mooy bàkkaaru bokkaale. Yàlla yónni yonent Yàlla Nuux pour mu ñëw def correction bi. Nuux nekk fi 950 ans pour jéem a corriger problème boobu, mënu ko corriger. Lu tax? Mooy Nuux day dund ak génération, génération bu balaa ngay dem da ngay dénk sa njaboot ne leen Nuux bu leen ko topp, bu leen ko gëm. Comme ni ko al-Imaamul Baghawi nettalee, nee na da ngay gis xale boo xam day téye pa waajur boo xam day téye ci doomam, ñëw ba ci Nuux, parce que Nuux dafa tàmbali woote rek, Yàlla ne ko yettal gaal, fasna'ul fulka la ko Yàlla wax, yettal gaal. Nuux di yett gaal. Gaa ñi xam ne Nuux dëkk bi mu nekkoon ca Irak, muy nooru Irak, Mosul, dëkk gi amul ndox, amul dex, amul fleuve, amul géej, amul océan, amul dara. Ñu ne ko Nuux, yow sa gaal gi ngay defar fan lay daw ba pare? Nuux ne leen sama yoon nekku ci, Yàllaa ma wax naa defar gaal, su paree dina ko dox, dina dox gaal gi fu mu daw. Nuux di defar gaalam, ku ko romb di ko saboté. Léegi da ngay gis vieux bu téye ci loxo doomam ñëw ba ci Nuux fi muy defaree gaal gi, fi muy toog ci taatu garab gi, ne ko doom, bi ma amee âge bii, bi ma amee âge bi nga am yow, sama papa daf maa téye ñëw ne ma naa moytu góor gi, naa ko éviter, te man maa ngi magal di dem, moom mi ngi continuer dund, yow tamit éviter ma ko. Ñu koy transmettre ante génération par génération. Nuux bi mu sonnee mu xam ne ñii duñu gëm, mu ne rabbi, yow sama borom, inni daawatu qawmi laylan wa nahaara, woo naa leen guddi, woo leen bëccëg, amul heure bu ma wootewul, woo naa leen par groupe, gis naa leen ci pet, nit par nit, fëgg naa buntu kër yi, lu ne def naa ko, waaye ñoom parewuñ pour gëm. Yemuñu fa, dañoo dem ba bëggatuñ maa gis. Su ma leen di woo, lan la ñuy def? Mooy jaalu asaabiahum fi adanihim, dañuy jël seen i baaraam dugal ko seen nopp, ne bëgguñu maa déglu. Xam nga loolu mooy moquerie ak sabotage. Wastaxshaw siyaabahum, dañuy jël seen yére muur ko seen kanam, bëgguñu maa gis. Wa asarru wastakbaru istikbaara, continué ci loolu nag, ànd ko benn orgueil, parewuñ pour gëm. Ah, loolu doy na waar. Nuux bi mu sonnee ci jeexintalu saar wi, lan la def? Dane rabbi laa tazar alal ardi min al kafirina dayyaara, Yàlla bul bàyyeeti yéeféer buy dox ci kaw suuf si. Lan moo tax? Innaka in tazarhum yudillu ibadak, soo leen fi bàyyee dañuy sànk ci sa jaam yi, parce que ñoom au lieu que ñu weddi dem, mais lan la ñuy def? Dañuy influencer xale yi avant ñuy dem. Yudillu ibadak te wala yalidu illa fajiran kafaara, te duñ jur lu dul ku bon, parce que ñoom dañoo bon, mais dañuy transformer seen doom yi, defal leen lavage de cerveau, lavage seen, laver seen mémoire ba duñ gëm. Su fekkoon ñoom gëmuñu dem bàyyi xale yi, amaane xale yi gëm, mais dañu di laver ne leen man sama papa dafa maa waxoon bul gëm, maa ngi magal, waa jaa ngi fi, góor gaa ngi fi, te yow di nga magal bàyyi ko fi, kon yow it bul gëm, te sa doom na nga ko dénk loolu. Yàlla lan moo xew? Borom bi ne asamaan ubbeekul, ndox mi ubbeeku, li tiim dëkk bi kese, suuf si tolloog dëkk bi, ndox mi ne ci sa biir na génn, ñaari ndox yi daje. Yàlla mu ne fa qudiyal amru, ah, mbir ma nag daa di sotti. Mooy lan? Mooy suuf mi ngi génnee ndox, asamaan ngi génnee ndox, ñaari ndox yaa ngi daje. Léegi Nuux, jëlal ñi la gëm ñu dugg ci gaal gi, mais être yi benn bu nekk jëlal pair beeg impair bi, maanaam jëlal ñaar nga boole leen ñu dugg, parce que loolu mooy doon continuité monde bi. Yàlla alag waa aduna yëpp ba mu des Nuux ak ñi nekkoon ci gaal gi. Loolu moo tax Nuux nekkaat après Adam mu nekk bàyyi nit ñi. Mais Ibrahim, Yàlla ko tuddee suñu baay, millata abikum Ibrahim, topp leen yoonu seen baay Ibrahim. Kon Nuux suñu baay la, Adama suñu baay la, Nuux suñu baay, mais Ibrahim suñu baay.